Aada, sa gàcce tey gii da man dama bëgg xam juste Aada sa ga man xam nga ne ah xanaa fii prison de luxe la de, ndax fu ma toog mu wax dëgg Yàlla neex na, sedd na, confortable na. Aada, sa duulu tey bii lan ngay wax waa koñ ba? Lan waa koñ ba buñ la laajee ana Awoush Kitty, lan ngay wax? Ba nga dalee jéem ba léegi Aada, sa xaalis yëpp yàq nga ko ndax man. Sa xaalis yëpp jeex na ndax man. Sa xaalis yëpp jeex na ndax man. Koo xam ne mi ngi Dubaay, fay nga ko xaalis pour ne ko lan nga xam ci Awoush Kitty. Tey rek nga doon, tey rek yaa ngi yónnee vidéo yu dul jeex Choco No Stress. Tey rek naan ko Choco da ngay duul, Awoush jàpp nañ ko.
Tey rek daf ma sonal, di ma woo, di ma woo ba ma sonn. Ma ne ko Adamo, ngir Yàlla bàyyi ma, bu may live dinaa la woo. Maa ngi nii, yaa ngi live 3100, 3000 ñi ngi fi, ñu koy woo ba léegi. Adamo kattoo sa diggu la fal nday assumé.
Du
doo ñëw assumé say duul, kattal sa diggu la fal nday nga ñëw di assumé say puub. say puub yi nga fi puub Kenn du la ko kat sa diggu la fal nday tonnil yaay kat sa nday tonni say day.
Amoore woo ko tey xolal.
sa day
Nee ko Awoush nee na nga ñëw def demande ci live am mu jël la, nga wax sa duul yi nga duul tey fan nga ko teg fan. Woo ko rek xolal, même bu jëlul insistel moom na ñëw ci live bi rek. Aada, man maa la gën juddu.
Mais man ñii di ma signalé ci sama compte bii naan man edaat, man du ma xale, man dama wata wata wat muy saq may wat.
Bàyyi leen sama amoore bi ngeen di signalé nag yéen tamit.
Signalement biñ may signalé mooy Signalement âge, ci âge, comme quoi que daal man xale laa.
Adamo la. Adamo moo nekk ci suuf di signal, di la signaler pour nga wàcc, parce que da koy déranger instant bi, parce que gàcceem bi bëggul nga fekkee ko. Gàcceem bi bëggul nga fekkee ko, mais Choco de ak xel mu sell mii dinañ fekkee sa gàcce gi, sa tuunu ndey gii ñu jël weer ko ci internet bi. Dama bëgg nga toj sa cottu ndey, nga ñëw nga ànd ak fal ba ngay wax ca vidéo bi, yéen ñaan ngeen toj seen cottu ndey, ngeen ñëw fii nii ngeen wax ma yéen seen duul yi ngeen di duulal ma ci réew mi pour lan la? Pour lan? Ba ma Yàlla di bind ca aras dangeen koo fekkee? Sama ndey ba may jur ci farataak Yàlla sunna Muhammad dangeen koo fekkee? Yéen seen ndey yi njaaloo lañ nekkee ci réew mi ba jur leen. Man sama yaay baax na, yiw na, moo tax doomam dangeen koy yéene fande ak gàcce, mais yéen a cay fanaan, xaw ma yéen a cay yendu, xaw ma yéen a cay tëdd. Aw ma temps, jot ci boppam laa amul. Barki Seydina Mohamed, jot ci boppam laa amul. Aada, man jot bi nga am, man duma mar bunu kenn pour mu may may xaalis, duma mar bunu kenn pour mu may yor. Man ñàkk jariñu laa xam, dimbali sama jëkkër mu gën a avancé ci ay business am, man loolu laa xam. Aada, yoo xam nga lan nga xam? Mar bunu nit ñi. Moo tax Wally Seck dem ba xam loolu, toj sa cottu ndey bàyyi la, wan la ginnaaw, looloo la metti instant bi. Nga ne xaaral nga utee ci Awoush Buzz, xaaral xaaral nga ne Awoush jàpp nañ ko. Amal jom, fulla ak fayda, nga def ni say moroom liggéey. Choco liggéey la xam, ñàkk jariñu liggéey. Aada, sa ndey kontaanul ci yow. Merci.
Focus.
Merci beaucoup, kontaan naa si yéen. Sa ndey kontaanul ci yow. Aada, melal ni say moroom. Ñun dañuy liggéey, ñàkk jariñu lañ xam. Man duma tooñ. Man ku ma mës a toj sa cottu ndey ci internet bi rek yaa ma tooñ. Muy joor jeey te ba ma jógee jël intention toj cottu ndeyam boobu ba léegi mayuma ko benn yoon, mayuma ko virgule. Aboubacar, bu ma jógee pour toj cottu ndeyam ci internet bi, ŋaangu ma, waxuma, mayuma ko centimètre. Keneen ak keneen, man duma tooñ. Adamo, ba ma jógee pour toj sa cottu ndey ci internet bi, kenn teewuma. Bu ma jugee sàllar ñu ko taxaw jàkkaarloog yow, amul mbindeef bu may téye. Ëppoo ma ndeyu làmmiñ, ëppoo ma connexion, ëppoo ma xaalis. Te yow sa xaalis c'est pas légal, parce que xaalisu martuun nga yor. Dangay ñaan te man ñaanuma, tàllaluma sama loxo kenn ne ko may ma lu ma lekk, déedéet. Kon xam nga ne man ak yow duñu benn, on ne boxe pas dans le même ring. Ngay pousser nit ñi pour ñu bañ Awoush. Nit ñi mu ñëpp mënuñu ma bëgg, mais ñi ma bëgg dëggantaan maa ngi leen di gis. Ku bëgg Awoush ba pare munoo ko forcer pour mu bañ ma, loolu mënul nekk. Aada, sa xaalis yépp yàq nga ko pour Awoush. Sa képp koo xam ne.
Mi ngi Dubaay. Yëkkati nga sa xaalis jox ko, ne ko lan nga xam ci Awoush Kitty, ba xam yor nga vidéo woom, ba xam xam nga ku ko laal, wax xam nga ba xam xam nga ku ko katt ci Dubaay, ba xam xam nga ku ko def lii, ku ko def lee. Man doomu mës a gis ci lu bon, parce que sama nday yareew ma noonu. Nday ju am fulla ak fayda laa am, moo tax kenn ma gis lu ñàkk fayda. Boo ñëwee Dubaay dooma yàpp. Man nit bu may yàpp ci internet ngay toog, te fii moom wax dëgg Yàlla jokkar maajoor jokkal leen nag, ku la wax benn nga wax ko fukk delloo ko, mais boo leen tasee nga xam kuy sa baay. Aada, am nga fit, dagal billet avion nga ñëw Dubaay, nga xool ba xam yow di nga ñibbiwaat. Sa duul yi ngay def nii, toog sa internet bi naan non dañ koo jàpp ak amul sens, amul sens. Dagal sa billet nga ñëw Dubaay, ñu jëflante ko man ak yow. Xam nga yow munoo génn Europe bi nga nekk parce que amoo këyit. Këyit yi nga yor munoo génn, boo génnee doo duggaat. Man mii ñuy wax ni que damaa xaritoo ak président Macky Sall pour dem Sénégal. Yow jéem nga lu ne pour xaritoo ak président Macky Sall, xaritoo ndax président xamu la. Jéem nga lu ne pour ñi ànd ak président Macky Sall xam la, di la may 10 dërëm ak 20, la moo la teree dugg Sénégal. Kon xam nga ne maa la gën a légal ci réew mi. Kon xam nga ne man la nit ñi gën a bëgg. Kon xam nga ne man la nit ñi di topp. Xam nga ne ministre yi man la ñuy topp. Président Macky Sall xam nga ne man lay topp. Kenn topp la Adamo, parce que dulkat nga, fenkat nga. Man dama am bàmmeelu biir, li ma xam lépp fii la des. Mais yow koo waxal tey enregistré nga ko, teg ko ci internet bi. Aada, man ak yow duñu benn. Man jëluma nit ku ma deful dara, jël ay taatam di ko wili pande ci internet bi. Man loolu defaguma ko. Doo am jom, fulla ak fayda ci sa bopp, nga bàyyi ay duul. Yóbbu nañ ko Sharjah, pare nañ ko Sharjah, yóbbu nañ. Man tur yi nga wax sax xaw ma ko. Sa gàcce tey bi lan ngay wax waa koñ ba? Yéen ñi ñu laal ñëpp, mën a Choco No Stress, boo leen xoolee boobu ba léegi amoo leen jàmm, te ñun ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam, ñu ngi bëggee di riita mbale suñu life ba mu neex ba mu saf. Man xoolee leen ma nii rek, boo leen ma mënul bëgg, yéene leen ma jàmm, ndax boo leen ma yéenewul jàmm, yéen yéen a dul am jàmm. Mais saa yoo leen xëyee di ngeen gis Awa mi gën a belli, gën a rafet, ndax xale laa, am naa jom, xam naa ni ñuy utee xaalis, te xam naa yoon bu baax bi ñuy utee xaalis, yoon bu légal. Ba ngeen dalee wax ba léegi, Dior Dieye génnee nañ lëfam, génnee nañ ay poojam, génnee nañ fa muy diwoo ak góor ndax 20 euros. Keneen ak keneen, képp ku ma masal laal ci internet bi, génnee nañ sa lëf li ci mbedd mi. Man Awoush la lañ ma génneel? Dama leen di laaj rek, man Awoush la lañ ma génneel? Lan? Dara. Parce que ndey ju baax laa am. Bañ ma riijee ma toog di sëy ba léegi juguma. Aada, def nga lu ne pour yàq sama der ci kanamu Sénégalais yi, mais man loolu keeruma ko, lijjantiwuma ko. Nee nga leen sëyuma, dama dëkk góor, xawma la nag lan. Loolu noonu yëpp lan la ma wàññi? Dama gën a toog, gën a belli, gën a rafet. Sëy yi di tas di ma fi bàyyi. Man nit ku ma bëgg ba pare munoo tax ñu bàyyi ma, munoo tax ñu bañ ma. Maa la gën juddu aller ak retour. Nit ñi nag ñoo ma forcé tey def loo ma loo xam ne sax bugguma ko woon def, muy live, parce que aw ma jot, amuma jot. Maa ngi nekk ci samay business, nekk ci samay affaire. Sama amoore mi moo ma ne carrément doo taalee sa live bul wax li nga doon def, parce que seen yoon nekku ci. Mais ñi ma bëgg moo tax ma taal ndey tey sama live bi pour wax leen ni que maa ngi ci jàmm, dara daluma. Parce que ki la bëgg rek la sonal. Bu fekkoon Aada yow kese la, dama lay bàyyi nga wax fii ba gannaaw suba, duma la lijjanti sax, parce que aw ma sa jot. Yow amoo avenir, te man dama am avenir. Man dama nekk di collectionner samay qualification, samay diplôme, moom laay dajale instant bi nga xamante ne suba duma torox te duma dépendre ci kenn. Jëkkër ju baax laa am, chaque jour loolu lay dëkkal sama nopp. Jàng, liggéey, am jom, fulla ak fayda, bañ a dépendre ci góor. Aada, man loolu kese moo ma tënk ak teral yaay, teral papa. Mais mun naa def ne yow de, toog muy dox, toog nii muy dox, mun naa def ni yow de, toog di duulal nit ñi rek, jël taatu jàmbur yi di ko dugal ñu may fay. Mun naa ko def de, ndax am naa làmmiñ bi, am naa visibilité bi, am naa compte bi nga am, mun naa ko def. Mais man jomb naa def loolu. Nit ko la tooñu, defu la dara, nga koy toroxal ci internet bi. Pour yow ya mun nga ñaan dara Yàlla, Yàlla may la ko. Duul nga ba say may di baawaan, toj nga sa cottu ndey ba say may di baawaan. Billaay yaa mën a duul. Ak képp koo xamante ne takk na ci yow, képp ki ngay Naan leen Awoush nan la nekkee Dubaay, Awoush lii, Awoush lii, Awoush lii, Awoush lii.
Amore. Saaga bi nga génnee nii, est-ce que yóbbu nga BSDA nga def ci code?
Naam Amore.
Nga ne ko dul nga ba say may di baawaan.